Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ndokkeel ñëpp, di ziara ñëpp ci Tayba yi, ci bésu ziar yu mag yi, bésu mag yi nga xam ne ci ayaami laayi la bokk. Ñu ñaan Yàlla tax Yàlla wàcceel ñu bàññis ñun ñëpp, yàlla nañ ci jëriñu. Cheikh Hasan daf ñu daan wax saa yi ñu ñëw ay jataay, ay Tayba yi, ay ziar yi, ñooñu départ rek suñ buntu ne rek ñu jël suñ tànk ndeyjoor dóor ko suñ daal, dóor ko suñ tànk ndeyjoor rek, ñuy noddu ci suuf. Suñ noddoo pare jàng faatixa benn yoon di salaatul faatih ne yàllaahu ana dayfakum, yàllaahu ana dayfakum, yàllaahu ana dayfakum ñetti yoon. Pare jàngaat faatixa benn yoon di salaatul faatih jox wax yaa rasulullah ana dayfakum, yaa rasulullah ana dayfakum, yaa rasulullah ana dayfakum ñetti yoon. Jàngaat faatixa benn yoon def di salaatul faatih jox yaa xutbul maktum ana dayfakum, yaa xutbul maktum ana dayfakum, yaa xutbul maktum ana dayfakum. Pare jàngaat faatixa benn yoon def yaa saahibu faydatu tijaan ana dayfakum, yaa saahibu faydatu tijaan ana dayfakum, yaa saahibu faydatu tijaan ana dayfakum ñetti yoon. Suñ paree jàng faatixa benn yoon def ayatu kursi benn yoon, jàng ayatu kursi may ba yegg si ba ci baatu wala yaxudu hifzuhuma, wala yaxudu hifzuhuma, wala yaxudu hifzuhuma, nga jàppate ko di fois dogo huwa aliyul azim benn yoon. Su ko defee nga allahumma atina xayra haazal balad wa xayru axlu haazal balad wa xayru maa fi haazal balad wakfina charru haazal balad wa charru axlu haazal balad wa charru maa fi haazal balad. Yàlla wala nga def bu la ne allahumma atina xayru Tayba, xayru axlu Tayba, xayru maa fi Tayba, wakfina charru Tayba wa charru axlu Tayba, charru maa fi Tayba, nga jàpp ko ñetti yoon. Dégg nga doog a jàng faate benn yoon di salaatul faate, jox ko addee sa cheikh al murabbi wala ki nga xam ne moom la jox wér tijaan. Incha allah soo demee Yàlla dina la fajal sa mboolem aajo, dina la foon tasxiir ak xabool boo mu jégg dayo incha allah. Su fekkee itam Yàlla mun na la itam booy génn sa kër comme na ngay tukki pour bañ a am ay gàllankoor ci yoon bi alay accident, nga jàng faatixa benn yoon li ilaafi Qurayshin 155 ak yaa daafi u, yaa daafi u 155, jël sa loxo teg ko ci sa bopp, jàng laxat jaakom benn yoon. Léegi nag doo ko tegu ci yoon bi incha allah. Barab boobu ngay dem di ko ziara ji, muy Tayba la, muy Medina Baye la, wala ngay ziara ji sa sëriñ, incha allah lépp loo fa ñaan rek Yàlla dina la ci jàppal te di nga dem ci jàmm, dellu ci waat ci jàpp. Jël sa loxo itam teg ko sa bopp, jàng laxat jaakom balaa nga dem, muslaay bu mag la itam incha allah. Bind ci miir bi ngay départ itam inna lazi farada alayka alqur'ana la raduka ila maat, bind ko sa miiru kër di ko jàng ba dugg ci oto bi itam foofu nga ko bind incha allah Yàlla dina la fa delluwaat ci jàmm. Yal na Yàlla may ñu dem ci Tayba ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu fekk fa jàmm, Yàlla may ñu yiw bu fa wàcc mëdër boobu Yàlla nañ jokkoo moom ba faw. Yàlla def dëgg-dëgg taale baay, wattu ñu sàmm yi, wattu waa Malben sàmm leen, yokk waa Malben doo leen seen mboolem ci ko teew ci barke baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.